Good morning ci Africa, ci Africa TV. Ñu ngi leen di nuyu comme ni ngeen ko xamee, waxtu bi jotati na fii ci Africa TV. Tey moom Africa TV lañ ko def rek, comme am naa yéene bi moom agsi na. Su ko defee ñu nuyu leen bu baax a baax. Mbégte lay doon saa su ne ñu àndaat ak yéen ci plateforme bu am solo bile, seet li nga xamante ne daal xew-xew la ci jamono, ñu waxtaanee ko ak tamit tolluwaay réew mi ci situation fi aduna si tollu. Loolu tamit ñu indi ko ci li nga xamante ne mooy ci waxtaan bi. Fu ngeen munta ne ci biir réew mi ba ci biti réew, ñu ngi leen di nuyu tey, di leen ziar bu baax a baax, di leen jaajëfal bu baax. Saa yu ne dañ koy wax te duñ taay di ko wax, ci safoo bi waaye tamit ci kóolute bi, ci ànd bi ngeen di ànd ak Africa toujours si suñuy programme, si suñuy plateforme, mu nekk lu am solo. Tey ñu dellu si ci talaata jële yemook 7 fan ci weeri April 2020. Kon ni ma ko waxee, ñu war ci def waxtaan yu am solo comme ni nga ko di defee saa su ne. Am ngeen ne ci plateforme bi dana nekkal lu yaatu, incha Allah, tey ci programme bi. Su ko defee man dal di dalal ki nga xamante ne mooy suma naataango di Modou Mohamed Niang, bàyyi ko mu nuyoo ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk di ànd ak ñun jamono ji. Tey nag soxna Mariam teewul, waaye ñu ngi ko bàyyi xel bu baax a baax.
Jërëjëf Amadou Seye, comme noo ko waxee, soxna Mariam teewul, waaye ba léegi ñu ngi nuyu jamono ji ñi nga xam ne ñu ngi seetaan Eye Africa TV si réew mi ak si bitim réew. Comme noo ko waxee rek, ñëwaat nañ fi nar a ànd ak yéen si seen Good Morning Africa, nar si ànd ak yéen si xibaar yi nga xam ne ñu ngi ko jëlee si biir réew mi ak si bitim réew. Yooyu yëpp ngeen taaxeerloo, incha Allah dinañ si ñëw ak yéen, rawatina tam li nga xam ne loolu la ëtt kër yëglekaay gën a indi tey, incha Allah. Dal leen ak jàmm.
Incha Allah, dal leen ak jàmm. Comme ni nga ko waxee noonu la, gannaaw buñ leen nuyoo, dalal leen ci programme bi, lu ñooy def rek mooy dal di xuus dugga ci biir, seet lan lañ leen indil tey. Na ci bokk nañ waxtaanee démba député yi dal di nañ waxtaan di aju ci li nga xamante ne mooy ombudsman. Xam nañ ne am na li nga xamante ne bu waxtaan buñ ci def pour am ki nga xamante ne moom lañ ci war a tànn, ki nga xamante ne mooy West Coast Region Governor bi. Am na taxawaay bi nga xamante ne National Assembly bi def na ko ci loolu, gannaaw bi nga xamante ne nguur gi buñ njëkkee tànn am na nu mu demee woon. Su ko defee loolu tamit nañ ci ñëw ci kanam tuuti. Nañ wax ci wàllum army bi, dina bokk suñ xibaar laata ñuy xuus ci bitim réew, wax ci leneen ak leneen ak leneen. Ñu dellu ci xuus ci li gën a fees ci ëtt kër yëglekaay, kon niñ ko baaxoo di defee saa su ne, comme ni ngeen ko xamee. Su ko defee lu ñoo def rek mooy dugga ci biir li nga xamante ne mooy programme bi, dooree ko ak suñ studio stories yi. Well, viewers, once again, welcome to another edition of the Good Morning Africa here on Africa TV. Well, of course, as always, as usual, we will start the program by giving you, of course, our very own, of course, latest informations and updates in the country and beyond. Now, on our first story this morning is that members of the National Assembly have considered the appointment of West Coast Region's Governor Bakary K. Sanyang as Ombudsman of the Gambia, but referred the matter to the Assembly's Public Appointments Committee for proper scrutiny following his nomination by the President. Earlier in December last year, deputies rejected the president's nomination of former ambassador to China, Baboucarr A. Suwareh, to the position, saying their reason was guided by applicable provisions of the Constitution, including through review of Mr. Suwareh's CV and other provisions. Let's have more of that in this report.
Lawmakers at the National Assembly have referred the consideration of the appointment of West Coast Region Governor Bakary K. Sanyang as Ombudsman in the Gambia to the Assembly's Public Appointments Committee for proper scrutiny following his nomination by the President. In December last year, deputies rejected the President's nomination of former ambassador to China, Baboucarr A. Suwareh, to the position, saying their reason was guided by applicable provisions of the Constitution, including thorough review of Mr. Suwareh's CV and other provisions. Vice President Dr. Isatou Touray Monday tabled the motion for the confirmation of Mr. Sanyang's appointment before the Assembly, saying he had over 42 years' experience in public service.
Mr. Bakary Sanyang, which had already been forwarded to this August Assembly for perusal, adequately meets the above cited requirements of the Constitution and the Ombudsman Act 1997 for appointment as Ombudsman. Mr. Bakary Sanyang has had over 42 years of experience in Gambian public service. He rose through the ranks of income tax cadre to the position of Commissioner General, Gambia Revenue Authority, before his exit From the Gambian Public Service in 2012. Between this period and 2018, Mr. Sanyang served as income tax consultant under the ECOWAS Commission.
Section 164 of the Constitution mandates the President to appoint an ombudsman in consultation with the Public Service Commission, which is subject to confirmation by the National Assembly. Lawmakers put into consideration of the dictate of the law that a person to be appointed ombudsman, he or she must not be occupying a civil service position or be a National Assembly member, a requirement that Mr. Sanyang did not meet yet. He has to now resign as governor to qualify for the post. Member for Brikama North, Alhaji S. Darboe, said the assembly have noted that the person who is duly nominated for the position of ombudsman should be someone who have acquired substantial administrative and professional experience.
We noted that the person who has been duly nominated to serve as ombudsman, going by the profile, is somebody who has acquired substantial administrative and professional experience, 42 years of working experience with GRA, and then as income tax consultant with the ECOWAS Commission, and finally, governor of West Coast for the past 2 years or so. I think with that, the person that has been duly nominated has got the required qualification to be the ombudsman. From his latter office, that is the office of the West Coast, we'll be missing him greatly. And
The position of the office of the ombudsman is an official who holds the power to investigate allegations of maladministration, mismanagement, corruption, discrimination, and deal with human rights and protection of fundamental freedom of the citizenry. Member for Serekunda, Halifa Sallah, said it is very clear from section 164 that if deputies reject the first nomination for any position.
Honorable Speaker, it is very clear from section 164 that if we reject the first, we cannot reject the second. But still, the section remains that the person shall appoint an ombudsman and his or her deputies in consultation with the Public Service Commission, subject to confirmation by the National Assembly. That is there, regardless of first or second, subject to confirmation by the National Assembly.
Deputies have now considered the appointment of Bakary K. Sanyang as the Ombudsman of the Gambia, but first he need to resign as a civil servant, and his matter has been referred to the Public Appointments Committee. Reporting for EyeAfrica News, I am Aminata Jobe.
Mu ngi noonu, comme ni ngeen ko gisee, démb la woon ci pencum ndaw réew mi, National Assembly, dal di waxtaan ci li nga xamante ne, comme ni ngeen ko déggee, Bakary K Sanyang, jamono ji nekk governor bu West Coast Region, moom la njiiti réew mi tànnaat pour mu jiite li nga xamante ne mooy ombudsman bi, wala sax mu nekk ombudsman ci li nga xamante ne mooy bu réew mi. Comme ni ngeen ko déggee tamit ci li nga xamante ne mooy ci xibaar bi, njiiti réew mi njëkkoon naa tànn keneen, mooy Mr Suwareh, waaye li nga xamante ne mooy tànnin bi, député ànduñ ci woon ci niñ ko gisee woon. Waaye nag bii, loi bi def ne duñ mun a reject ñaari yoon. Buñ ànduñ bu njëkk bi, ñaareel bi moom du foog mu nekk. Dafa mel ni nag léegi segg nañ yëf yi, am na fuñ toll, waaye tamit ba léegi am na li nga xamante ne nanguguñ complete ne li ñu wax la président bi wala kim tànn ne ñoom ànd nañ ci. Lu ñu def mooy gannaaw buñ càmbaree yëf yi te ñoom xam nañ ne loi bu ñu sukkandiku, loi boobu mayatul lañ pour ñu mun a reject kii nii. Lu ñu def mooy dañ càmbar yëf yi, dal di tamit jël waxtaan bi wala gën a segga yëf yi, jëbal ko benn comité bi nga xamante ne ñoom tamit ñoo responsible loolu ci National Assembly pour ñu wéyal Li nga xamante ne mooy waxtaan bi, ndax jamono ji Bakary K Sanyang bi ba léegi mooy nekk governor, te dañ ne du mun a nekk kuy nekk ombudsman, boo koy nekk doo mun a am beneen liggéey ci li nga xamante ne mooy ci nguur gi. So dafa mel ni foog ñu continuer le process boobu ba moom mu resign, ñu xam ne resign na ak yooyu li ci war a am yëpp, ñoom ñu saytu ko, ñu delluwaat ñu ne leen, ah, yëf yi nag liggéey bi léegi mot na, xam naa si ñu soog a approve affaire yi.
That's right, noonu la war a demee. Liggéey bu am solo la, te itam parce que loolu tam cër bu ku ko takka si réew mi, cër bu rëy la si réew mi. So loolu dina wane exemple ne daal nit ku baax la, koo xam ne ni yaakaar naa ku deful lu baax si réew doo ko mën a am. Te yaa da nga nekk koo xam ne ku yàgg a taxawaay réew mi nga, yàgg liggéey si buntu.
Waaw, am experience.
Waaw, si am experience. Ba pare doon jubal tam. Moo tax jubal mu am solo.
Tigi.
Parce que lii kuñ ko tànn, wax dëgg Yàlla, waxuma la réew mi, waaye sa famille, sa ñëpp dañoo siggi. Because kuñ wax ne yow yaay jiite loolu yëpp si biir réew mi, daanaka loolu cëri président la.
Waaw, am yaakaar.
Am yaakaar gu rëy la si yow.
Yaakaar bi yam.
So lii dina gën a tax tam ñaax nit ñi pour ku ci nekk si nguur di liggéey nga jubal pour ëllëg. Definitely, xam naa ne daal ku fa newoon, ku nekkoon si place di jalgateeg demaat feneen, goo mën a di nga am cër bi si réew mi. So mu nekk lu am solo loo xam ne ni ñun da xam nañ ko, because dañ ko dee meet governor, because xaw réeréwloo mbir regional champion league si su amee si wrestling, si bëree bi, xeebul ñu, daf ñu dee dalal.
Nice. Taxawaay bu solo dégg
na bu am solo la si dee taxaw support ñu, bind area council na dimbale leen ñii. Soo demee office am, copy yi West Coast jël yëpp ñu ngi fa.
Est-ce que waa West Coast duñ ko namm kon bu fekkee ne?
Waaw, moom kay dina doy waar moom. Waaw, waaye xam naa ne dinañ am keneen ku fu mel ni moom ku ñëw foofu.
Tigi.
Waaye daal ne ko fii su amee regional champion league, ñun dañ dee dem office am, daf ñu dee dalal, xeebul ñu. Te dina si jàpp bu baax suñ nitee koppar, dina support, dina wax area council bi ñu support ñu, fexe ba gis ne rek West Coast seen team bi lépp luñ soxla mot na ko. Moo tax itam soo demee office am, copy yi yëpp mu ngi fa jóoree, copy yi ñu dee am ñoo doo nekk off regional champion league yëpp West Coast ñoo ko dee yenu. Yéen seen gars yi duñ dee am dara, yëpp yóbbu nañ ko West Coast. So si taxawaayam loolu moom bég nañ si bu baax, di ko ñaanal mu jikkoo jàmm, di ñaan rek, you know, ñu bëri coppi si képp koo xam ne yaa ngi si place rek nga jubal te xam ne ëllëg tànnee fi mel ni dina la sigil, sigil réew mi, sigil sa njaboot tam. Lu am solo la, waaw.
Waaw, definitely lu am solo la comme noo ko waxee. Xam naa ne ñëpp nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Ñu gis ne tamit National Assembly bi ñu ngi am beneen taxawaay fi mu nekk nii yu mel nii. Daanaka yomb du doon am sax, mun nañu wax njiit réew mi kum tànnoon rek, moom lañ doon gis mu dem ci fu ñu ko tànn. Waaye fu mu nekk nii, bàyyi tamit seen jaar-jaar bi ak track record bi, kon ni ma ko waxee, ak expérience bu mu am ak ndax moom xam-xam bi maye na ko pour jiite place yu mel nii. Ñoom tamit moo tax foog ñu càmbar sa yëf, gestu jaar-jaar yi ak comme ni nga ko waxee. No moo tax ci loo nekk rek jubal dafa am solo.
Dafa am solo.
Te xëj na bu fekkoon demee woon na neneen, xëj na du yombee ni. Waaye tamit donte ne sax xëj na tamit buñ ko bëggoon tamit sax, luwaa bi tamit mayetul ko. Est-ce que tamit loolu tamit nekkul tamit
président bi tam du tànn ku tax suuf na, wax dëgg Yàlla, ku loxoom setul tam du ko tànn.
Waaw, gisoon nañ Mr Suwareh, donte ne amoon na yaakaar ci moom, buñ ko indee dañ ko rejectoon. Waaw, bii
moom loolu am na solo ba Amadou, luy démocratie dafa baax si réew. Wax dëgg Yàlla, mun nga gisee ne démocratie la, mun nga gisee ne tam amul ay député si néeg yi, waaw, si néeg bi. Léegi lu ñoo xaar si fekkee député seen tax National Assembly bii nii taxawaay bi rafet na trop, but ñi ngay xaar beneen National Assembly boo xam ne nii président bi moom moom député yi yëpp.
Moom moo am majorité.
Waaw, ñi gis ne ndax dinañ reject some appoint yi nga xam ne président bi appoint nañ ko te ñi gis ne lii jaarut yoon.
Ah, yombul ñu koo gis nag.
Yombul ñu koo gis nag, waaye xam nga bii moomu député yooyu noonu. So moo tax càmbar gee yooyu fu ne nii bu ne leen wax ne démocratie rôle commencé nañ ko, doxoon nañ lu national, lu pencum réew mi war a doxalee. Waaye nag ñi ngi xaar ndax su demee ba moom majorité moom, ndax nii la war a demee wala déet, parce que yaakaar naa tam su moomoon majorité, first appointment bi mooy jàllal. Su nekkee ne tam nag, waaye taxawaay bii moo war a am si néegi député yi. Buñ gisee ne lu ñu indi doy leen, ñu génnee ko ànd ak loi bi. Loolu nag mooy dox right now si National Assembly bi. Dama xamul na bi ñu demee ba nga xam ne ni majorité bi yëpp mu ngi side président bi, naka la moo demee. Dafa nekk rek fu mu joxoñ rek ñi dem, wala dañoo seet tam naka la mu fa dee taaje. Waaye nag lu ñu faral di gis mooy ne fu président bi wax rek foofu la. Waaye right now doo mun a jooj loolu. Li ñu wax ne mooy doxalin bi aw na yoon right now si liñ ko teg, ndax démocratie la wala ni la war a demee, wala dañ président bi daf leen elifut soo ñuy dem.
Waaw, mu ngi noonu. Su ko defee lu des ñu bàyyi leen ko ñu wéy gannaaw li nga xamante ne mooy li xew ci National Assembly bi démba. Ñu seet nag fan la ñëw mujj ak yëf yi, naan nañ ko mujjee finally appoint, waaye yaakaar am na comme duñ ko mun a reject ak yooyu. Ñu am ci yaakaar ne xëy na finally rek nañ am ombudsman bu bees ci réew mi. Gannaaw loolu ñu wéy wax ci army bi, ndax tamit am na development bu fa am. Now, next we talk about, of course, about the, you know, army matters, because the deputy chief of defense staff, Of the Gambia Armed Forces, Brigadier General Mamat O. Cham, Monday briefed female soldiers who recently returned from the United Arab Emirates, where they successfully completed a peacekeeping training package. The army, of course, published on their website on Monday that the 14 female soldiers who were led by Lieutenant Kumba Sarr returned home on Friday, 28th March 2020, in the Middle East of a nationwide lockdown and closure of Banjul International Airport as a result of the coronavirus pandemic, and were subjected to a 14 days quarantine at the Batala Hotel. The soldiers, who could not be received by their families and loved ones, are said to have successfully gone through the quarantine period, which just ended with all of them tested negative for the virus, according to GAF and Ministry of Health, so of course, as we heard there. Well, sort of the story. Now, interesting, ñi nga xamante ne mooy jigéen ñi, ñoom 14 soldier yi nga xamante ne ay jigéen lañ demoon ci United Arab Emirates, ñoom ñoo dal di dellu ci réew mi. Gannaaw loolu nag, ñu gis ne xam ne tolluwaay àdduna bi fu mu nekk nii ak ay mbiram ci coronavirus. Gannaaw buñ ñëwee, dañ leen dal di ber 14 days, ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñoo jógee ko foofu ci United Arab Emirates, nekkoon demoon fa peacekeeping mission, ñu dellu ci. Ñu gis ne li nga xamante ne mooy process wala loi yiñ teg, ñoom tamit dañ ci ànda, ñu ber leen ci Badala Park. Démba la nag, ki nga xamante ne mooy deputy CDS, di brigadier Mamad Cham, di leen waxtaan ak ñoom ci li nga xamante ne mooy ci lu xew, ci li nga xamante ne gannaaw buñ dellu ci réew mi.
Noonu la war a demee. Because yaakaar naa ne seen élimaan ji seen boobu bu mu ñëwee, waaw, dafa toppal loi bi nu mu war a demee. Kon ñoom ñi nga xam ne ay taalibe leen si moom, wax dëgg Yàlla, foog ñu doxalee ko noonu rek. Moo tax gis nga Amadou, sàmmante loi dafa am solo bu baax a baax, parce que tey seen njiit bi su ñëwoon rek ñaay dem, ñii tam bu la neexee dañoo ñëw ñaay dem, waaye moom dafa ñëw toog te kilifa la. Dem toog sàmmante ak sarte yi ba mu affaire bi jeexee, moom ak ay ji ñu def exemple bu rafet. Xam nga keroog bi ñu toog maa ngi wax ne lii dina jàngal ñu bëree bëri bëri, waaye gis nga ñi dem duñ si am sax tuumaay, dañoo dem rek toog. Even seen mbokk yi gis leen, waaye dinañ dem toog te xam ne système bi moo demee noonu, Amadou. Su ko defee su jeexee rek, gars yi dellu seen famille, te ñoom itam yaakaar naa ne réew mi moo leen tànnoon yóbbu leen pour ñu am lu dem jàngi, te am naa yaakaar ne mokkal nañ ko. War koo ñëw def ko si réew mi, jël seen xam-xam war na saaf ko si réew mi, loolu tam lu am solo la si armée bi.
Waaw, tigi, noonu la, parce que tamit da ngay gis ne léegoo léegi ñoom sax buñ demoon lu mel ni bu ñoo dellu ci seen mbokk yi ñooy dem teeru leen, teertu leen ci airport bi ak yooyu. Waaye yii yëpp mënutoon am parce que situation bi nu mu demee la. Ci loolu ngay gis ne, comme noo ko waxee, CDS moom bu mu ko defee ñoom obviously da ngay jàpp ne ñoom tamit bu ñu yegsee rek danañ ci jaar di same process boobu. Te ñoom, ci soo waxee yëfi discipline moom ci army bi ak yooyu, foog naa ne Foofu la fekk mbaax.
Non, ñoom foofu la yem. Yar bu baax leen.
Exactly. Te xam naa ne loolu moom foog ñu jéem a def yu mel ni tamit ñi nga xamante ne mooy civil yi sax, mooy civilians yi tamit ñu jéem a ci roy, bàyyi ci xel, xam ne yëf yi dina am solo buñ tegee loi wala ay li nga xamante ne mooy ay measures, ñu fexe ñu respect loolu, ndax lii nekkut Gambia rek. Fu ñu jógee sax, comme ni nga ko waxee ci biir story bi, dañ ko tëj fu mu nekk nii, dafa nekk lockdown. Ci airport bi tamit the same thing, waaye comme ñoom dañ demoon mission ci li nga xamante ne mooy si seen liggéey, buñ ko jeexalee, obviously dañu war a dellu ci. Te buñ ñëwee nag, fo waxuñ ne de foog ñu dem noonu rek si seen kër yi, non, dafa am process bi nga xamante ne wala measures yuñ teg, te fexe nañ ba sàmmal loolu, te loolu dafa am solo.
Dafa am solo bu baax a baax. Situation yi àddina bi si la. Léegi nii yow xam nga ne gëj ngaa dégg président bu tukki de, tukki yu bari yëpp dakkal nañ ko.
Loolu kay ku nekk yaa ngi jéem a fexe naka nga liggante sa kër ba mu mat. Tukki kay Waaw.
moom ba mucc. Léegi nga xalaat du tukki. So loolu rek moo war a war nit ñi ne daal, li yëngu li ko yëngale ko ëpp doole. So li yëngu mooy corona bi, waaye Yàlla moo ko ëpp doole, moo taxit mu ne karab àddina bi yëpp, tëj àddina bi yëpp, karaj la ko def nag, téye caabi bi, di woon gars yi ne du ñoom, moom la. So loolu moo tax so dogal bu munta ñëw rek ñi sàmmwante loolu, te xam ne su jeexee kenn ñemewu fee tëj bunti jàmbur sax, waxantuma laa di tëj lifin nag, di tëj réew. So su ko defee ñi nanguwante loolu rek te xam ne loolu rek a tax.
Waaw, lu metti yàggul.
Lu metti yàggul. Te nag dogal la bu nga du réew mu nga ne yëpp, àddina bi wërngal kap. Su ko defee loolu amul problème. Foog nit ñi foog ñu am that understanding, xam loolu rek. Te dafa métti nag, waaye am naa yaakaar ne amul benn njiit réew bu nga xam ne bëgg nga sa waa réew soona. Lii sa yéene mooy li ñu bëgg yëpp nga def, doo ko man, waaye loolu nga dee am yéene te bëggoo tam ñuy Jànkuwante ay coono te bëgg ku jiite ku nekk nag bëgg nga si réew bokk si réew yi nekk si kanam. Bëgg nga yoon yi baax, faj gi baax, yëpp baax. Waaye loolu yëpp nag da ngaa jël action ñu wane ne kii mu ngi si yoon yi loolu. Waaye da nga koy bëgg nag, waaye da ngaa jël action. Soo ko mënul sax ñu xam ne ah, mënut, waaye mu ngee try. Waaye am naa la yaakaar ne ku jiite réew ku nekk rek bëgg nga mu bokk si réew yi gën a dem, parce que da nga fay jógee ëllëg ñu koy nettali.
Ko nettali.
So su ko defee da nga fi war a bàyyi lu baax tam.
Waaw, loolu lu am solo la te dañooy gis ne tamit ñu fee bàyyeekoo di dem ci bitim réew, di fi di dem tukki ji, boo demee nga nekk fay at bàyyi sa njaboot si gannaaw ak yooyu. Léegi-léegi sax it na loolu moo gën a métti, nga ñib si ba sa réew ñu ne la non, doo mun a tamit àgg sa famille, da ngay nekk 14 days. Mooy ay 2 weeks si nga beru ba ñu seet la. Foog naa loolu moo gën a yomba sax it na ñuy ngay génn ay at at ci biti te nga bàyyi sa njaboot ci gannaaw. So loolu yëpp tamit du doon am boo gisee mu am situation bi moo tax mu demee ni. Te foog naa ne ñun ñëpp war nañ cee am understanding. Su ko defee ñu continuer gannaaw loolu ñu xuus dem ci bitimi réew, dem ci Nigeria, ñu wax ci taxawaay bi tamit ci li nga xamante ne mooy ci coronavirus bi, because nguur gi am na li nga xamante ne ñoom tamit commencé nañ koy def. Now, next on our story is in Nigeria, because the government of Nigeria has begun the disbursement of financial assistance to vulnerable families due to the impact of the coronavirus pandemic. The country is currently on lockdown as part of measures to curb the spread of the deadly virus, but its effects are being felt by the poor people in the country. Close to half of the Nigerian population are considered poor, according to the World Bank. Let's have more of that in this report.
A local council in the Nigerian capital, Abuja. The city is one out of three states currently under a lockdown due to the coronavirus pandemic. And the hardship is beginning to take its toll on vulnerable households who cannot afford basic supplies. The government intervention will disburse a total $50 per beneficiary.
We give them monthly stipends of 5,000 every month. And now that we have these restrictions, Mr. President has directed we give 2 months advance payment.
The cash transfer program is about lifting the poor who are hitherto not able to meet their basic nutritional requirements and lacking in human capital to be able to improve their consumption, improve their human capital by sending their children to school, by practicing good hygiene, by, you know, taking lessons on how to improve their livelihood, and then finally to be able to move out of the poor, move above the poverty line.
Close to half of Nigeria's 200 million population are considered extremely poor by the World Bank. No less than a million of them would benefit from the government intervention. Mother of four, Salamatu Saliu, says the fund will go a long way to help her and her family.
I will take the money home, after which I will take out a portion to purchase foodstuff for my children. Then I will use the rest of the money to start a petty business for myself.
Little business. This intervention would be replicated across the country. Since 2016, the federal government has used conditional cash transfers as a poverty alleviation measure.
Kobet kobet, dégg naa wax wax yu sew si suuf, xam naa ne bonj yi xaw ma naka la waaye de. Yi moom Gambia ñoo ko gën a soxla, napp yi ñëwoon fii la doon gën a am solo. Waaye gis nga Nigeria taxawaay nguur gi ci yenn béréb yi foofu ci réew mi fi nga xamante ne jàpp nañ ne daal ndimbal war na fa ndax coronavirus bi. Te li nga xamante ne comme yenn ci kilifa yi nuñ ko waxee noonu ci report bi, yaa ngi dégg nañu ne lii sax dañ ko dee faral di def maybe ci biir at mi léego léegi ay, you know, ay période. Waaye comme situation bi demee na ni président bi joxe na ndëg li nga xamante ne mooy dogal daal pour ñu yi di gën a yokk li nga xamante ne mooy ndimbal bi tamit, waaye gan koo gaawal, gën a gaawal li nga xamante ne mooy comme niñ ko daan defee.
dimbale
Su ko defee mu nekk lu am solo. Coronavirus ak mbiram, gis nañ ne tamit ñi, comme fan yii yëpp niñ ko waxee, boo bëggee teg nit ki benn place daal, foog nga fexe dimbale ko.
Ci nu mu dundee ak tamit li nga xamante ab tuut dina ko def ci li nga xamante ne mooy ci poos bi, mu nekk li nga xamante ne mooy li am solo. Nigeria nag, comme ni nga ko waxee, coono bi tamit bari na foofu, donte ne sax réew mi am na yeneen place yi biir capital beeg yooyu, am-am bi moom macha Allah, waaye réew mu yaatu la. Waaw, am na ñeneen ñi moom coono bi daf leen laal torop.
Bu baax, moo tax it ñu jóg, comme noo ko waxee Amadou, lu am solo la, parce que ci biir réew mi fii itam, right now ñu si marché yi ñoo nekk di coow, parce que ñoo jege capital bi, am fu ñoo waxee. But bul bàyyi xel ne ku nga xam ne ni luuma ak luuma Wassu Luso la daan xaar, amee fa income am, yóbbu ko këram. Dafa amul fu mu waxee, waaye am na lu mooy dund. Ku doon dem ñu luuma Ñanga Banta, luuma Bancang, ñooñu ñëpp am nañ fu mu jaariñ ba si Gambie bi yëpp, seen ñu si bëri seen luuma yi foofu leen daan amee, foofu leen dee raba raba balaa weekend bi téye loolu di si départ. Kooku itam Amadou dafa am lu mu nekk di xaar, te kooku léegi nii loolu mënatut koo am. Te nag wax dëgg Yàlla nag, gannaaw ay jàmm ba pare nag, yaakaaruñ kenn ku dul government bi de.
Definitely.
Moom rek leen si yaakaar, because moom la askan bi mun a wax ndimbalam.
Waaw, ndax moom moo jóge, moom moo jël dogal sax ne nañ bàyyi dajale yooyu marché yi ak yooyu. Waaw.
So ndimbal gi nag war na gaaw dem si ñooñu, parce que ñooñu ñoo gënu leen a yelloo ndimbal gi. Balaa ñoo commencé fii, war nañ gaaw dem foofu tam, jàppale leen ñoom itam, ñi nga xam ne si loolu leen doon depend, parce que comme ni ñu ko waxee, nawet bi passé xaw naa doy waar si ñeneen ñi. Su ko defee ñooñu eeyoo nañ ndimbal bi, te nu mu gën a gaawee war nañ dem dimbale leen si loolu. Loolu xam naa nguur gi tam mu ngi see bàyyi xelam bu baax a baax. Ñaareel bi mooy ne ñi tëral programme bu nga xam ne nit ñi dañ ko understand, because foo mënta dem si market yi, fu ay nit dajee, den bugg a xam lan la government bi tëral, ndax dañ ubbi wala duñ ubbi, wala ban time la ñuy ubbi ak ban time la ñu ubbi, pour mu mun a leer si boppi nit ñi, askan bi, ñu mun a programme seen bopp. Te loolu tam lu war a am la. Right now nit ñi, askan bi soxla na, loolu leen dee waxantoo, soxla neen xam ndax dañoo ubbi 7 ba 3 ñi tëj wala naka la, pour gars yi tam mun a programme seen bopp. Te loolu tam Amadou, wax dëgg Yàlla, war na mën a nekk loo xam ne lu am la pour ñu gars yi xam fan la ñoo faree, ban time bi la ñoo génn ak time bu ñu du génn ak time bu ñëw ubbi ak time bu ñu dul ubbi. Loolu tam dina dimbale askan bi pour ñu mën a plan naka la ñoo mën a
Waaw, tigi sensitisation bi, ndax gis nga initially bu njëkk mooy buñ joxee digal président bi bu mu waxee ba wax ne fu mu nekk ni am na yeneen place yi dañ ubbi. Ñu bëri ci place yi borom bitig ba dañ tëjoon. Ak yeneen li nga xamante ne ñooy liggéeykat, workshops yi yu bëri ubbi wuñ, te fekk sax xëy na warutoon demee noonu. Si lañ dal di génnee beneen bataaxal pour leeral, spokesperson bi def ko ak yooyu. Waaye dañ jàpp ne ba léegi doyul, because ba léegi am na ñi nga xamante ne ñoo ngi misconcept yi nga xamante ne mooy situation bi. Xëy na sax topic bi loolu, waaye comme ñu gis ne ni Nigeria ñoom nuñ koo defee, te ci ndimbal mi tamit ñu bari sentu ne nguuri Gambie xëy na war nañ koo defee noonu, moo tax ñu koy contextualize tamit si suñu réew mi, situation bi fu mu toll ak nit ñi lu ñuy wax. Ndax dafay am solo tamit pour ñu bàyyi xel bu baax a baax ci côté boobu, ñu gën a wax ak nit ñi, gën leen sensitise, loolu lu am solo. Waaye gis nga Nigeria seen nguur gi nuñ taxawee, xëy na sax situation si du benn. Waaye tamit dana am solo tamit suñu nguur gi, comme noo ko waxee, lu ñoo def rek ñu gawtu ci, parce que ñu ngi ci situation bu critical. Li tax ma wax loolu mooy wax nga nawet bi ci ndox mi ak yooyu, ñun xam nañ ci dara. Waaye tamit weeri koor baa ngee ñëw, te fu mu nekk nii lu mooy ak loolu boo ko stoppé ñu bari ci lañ mun a rabarabe. Waaye tamit doo mun a bàyyi nit ñi ñu dajaloo si situation bi comme ni ñu ko daan defee, parce que dafa am li nga xamante ne moo daanu ci àdduna si, te Gambia bokku ci. Duñ mun a jël risque yooyu. Waaye su fekkee loolu léegi tere nañ ko, foog ñu fexe jël am yeneen li nga xamante ne mooy alternative yuñ teg ci seen kanam, ñu xam ne lii moo fi ne te lii lañ mun a manage at di mu tem du mun a nekk lu nekkoon moom du mun a nekkati jamono ji.
Spécial lu may, because lu may soo bàyyi xel, mostly dëkk bu ñu ko def si Gambia rek, border la dee nekk, mostly border. Daf dee jaxase ñu bari. Comme luñ ko stop noonu, loolu nekk na si li gën a Sam aar tam pour feebar bi, parce que loolu mun na ko indi.
Dafay aar.
Waaye nag nañ leen gestu bu baax a baax te gaaw ci di wax na tam ñi nga xam ne nii am nañ doole, yeneen society nangam, mun nga dégg society Upper Saloum society, Ñaani society, nangam nangam. Suñu amee ndimbal, man lu si man lu gën a gaaw ñu def ko si area boobu noonu, parce que ndimbal ñëpp génne nañ def, but still now gis nañ ne tasaare guñ ko, xam naa ñu ngi si plan si. Waaye nag ku xiif dafa yàkkamti raxasul, because léegi dem na almost 2 weeks to 3 weeks, so te gisaguñ benn dimbal bu nga xam ne dem na si ñoom. Su ko defee nag, ñi nga xam ne am nañ, balaa ñoo paas di ñëw ba si ministre yi, waaye koñ buñ nekk wala gox buñ nekk, nañ ko fa séddale, ñoo gën a xam ñu ko yelloo, ñu joxagum leen ko, den ñooñu mën a xaarale bu nguur gi tam, Amadou, si man.
Exactly. Mu ngi noonu, gis ngeen foofu ci Nigeria, Gannaaw bi nga xamante ne nguur gi def nañ ci yenn sites yi ci réew mi, def nañ ci lockdown, impact bi ak yooyu mu nekk li nga xamante ne mooy jël nañ ay jéego pour fexe jàppale ñenn ci nit ñi si seen dundin ak si seen nekkin ci foofu ci Nigeria. Su ko defee nag, xam naa ne coronavirus moom ak ay mbiram jéggi na dayo lu moo def ci réew yi, macha Allah. Waaye mun ñang fan yëpp yaa ngi doon wax lu am solo tamit, mooy ba léegi am na ñuy laam-laam ne am na sax, mun naa wax ne am na ñu gëmul ne coronavirus am na fii. Ñu ngi ko waxantu te man démba dama ci dégg am benn waxtaan ak nit, ma dégg nu ñoo waxee mbir yi, dama ci ree, parce que dama xam ne lu moo def si àdduna bi, bu fekkee ne am na ñu ko gëmul ba léegi, loolu affaire la. Te nguur gi war nañ cee jéem a gën a sensitise ak ñi nga xamante ne mooy civil society ak ñi nga xamante ne ñoom ñu ak xam naa media bi moom ñu ngi def seen wàll. Waaye ci dax bi, ci ob bi, wala ci ñi nga xamante ne mooy ci beneen side yi ci réew mi, war nañ ci gën a mun a wax bu baax, parce que am na ñu ko gëmul.
Waaw, xam nga amul. Ñi ko gëmul, ñi ko gëmul, yal nañ continuer di ko gëmadi, parce que dañ ko gisul. Moo tax yal nañ continuer di ko gëmadi.
Amiin yaa rabbal
aalamiin. Because li tax ñu war ko gëm, loolu Yàlla bu mu fi agsi. Kon ñooñu nañ leen bàyyi si seen mentalité boobu ñu am ak seen Yal nañ ko continuer di ko gëmadi, because nag bu réeree mbir na nag, ku fi indi feebar bi sax am na ñu ko gëmul.
loolu.
Soo amul problème.
Gis nga.
Waaye ñoom lii tax ñu gëm ko, Yàlla buñ gis loolu.
Exactly.
Parce que buñ demoon Angleterre wala ñu dem Spain, dinañ ko gëm, because li fa dee So ñoom loolu nag fekkee mooy tax ñu gëm ko, Yàlla buñ ko gëm.
Definitely, ak Amérique ak yooyu. Ak mu ngi noonu.
Nañ continuer di am ñàkk a gëmadi
ko. Very well. Su ko defee ñu daal di dem. Loolu moo jeexal suñu studio stories yi. Dañ ko doon yokk noonu rek pour gën a ñaax nit ñi, ñu fàttali tamit ñi nga xamante ne ñoo ci am ñaari xel ak yooyu, ñu jàpp ne yëf yi du caaxaan, lu am la, coronavirus bi, te yegsi na ci réew mi. Te lu moo def ci yeneen réew bi, comme Mor Niang nu ko waxee, ñaanoon mu yegsi fii, comme ñu ñoo laam-laamee yëf yi tamit, mu ñu continuer mu demee noonu. Su ko defee dañoo jël pause bu ndaw, a short break, ñu dellu ci ànd ak yéen li gën a fees ci newspapers yi, seet tey ñoom lan lañ xëyee laata ñu wax ci leneen. Ñu dem ñëwaat léegi léegi. All right, welcome back. Ñu dellu ci li nga xamante ne mooy ci Good Morning Africa fii ci Africa TV. Gërëm leen, sant leen bu baax a baax ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun saa su ne ci li nga xamante ne mooy ci plateforme bu am solo bi la. Ci noonu la ñoo dal di dem dugga ci newspaper review bi comme niñ ko baaxoo di ànd ak yéen, seet lan lañ xëyee tey ci suba sile. Ñu fàttali leen rek ñi nga xamante ne ñoo Star GSM, ñoom ñoo dal di dooleel li nga xamante ne mooy newspaper review bi ci suba bu ne ci waxtu bi. Ci loolu ñu fàttali leen lépp lu nga xamante ne lu aju ci wàllu mobile ak si mobile lu moo àndal ci ay bagages ak yooyu. Boo leen demee seen maakaan da ngeen ko am ci dum gën a yombe, waaye tamit li aju ci wàllum satellite ak ay receiver, lépp mu ngi si seen maakaan ci Tabokoto, Westfield ba Latrikunda, waaye sax ci yeneen béréb yi ci biir réew mi yëpp mu ngi fa ak ñoom. Su ko defee noonu la ñoo ànd ak yéen ci Foroyaa newspaper tey ci luñ xëyee ak Standard, waaye tamit ak Voice newspaper. Ñoom tey lan lañu indi? Ñu dooree ko tey ak Voice newspaper. Loolu lañ dal di am, Mor Niang, tey ci, waaw, ci suba si la. Voice ñoom tey dañ di dal di indi neneen daal li nga xamante ne mooy National Assembly holds withdrawal of information Communication Amendment Bills, upholds rather. And then ci beneen xibaar bu ñu indi, NAMS call for thorough monitor of Gambia Senegal border. Of course, Food Safety and Quality Authority Director Zainab Jallow slaps with a demotion to Energy Ministry and released. Jarra Kanyi Kunda Imam speaks. All right, and let us not utilize this for any game because our lives are threatening. Honorable Halifa Sallah. Gamtel Gamcel hands $300,000 check to Minister of Health to fight COVID-19. So loolu lañ dal di fesal tey ci Voice newspaper ci suba si la. Ñu seet ci benn ñaar comme Mariam nu mu ko waxee rek. Ñu ngi ko nuyu nag tey, namm nañ ko lool. Waaw, gis nga, ñu dooree ko ak FISCA Director General Jallow slaps with demotion to Energy Ministry. Now, Zainab Jallow, Director General of Food Safety and Quality Authority of the Gambia, has been ordered to hand over with immediate effect and transfer to the Ministry of Energy as Deputy Permanent Secretary number 3.
Her redeployment came barely a month when she subsequently, or single-handedly rather, oversee the sacking of almost 30 staff from the authority. She sacked the 30 staff over a petition signed against her for abuse of office, corruption and bad leadership. In confirming her sacking, personnel of Personnel Management Office, PMO, said Zainab Jallow has been transferred to the Ministry of Energy as Deputy PS 3. Source revealed that she hand over on Thursday, April 2nd, to Bai Dudu Jallow, who is the Director of Scientific Affairs at Food Safety and Quality Authority. Ok, mu ngi noonu. Ñu yem fa. Coowal bi bari woon na lool diggante moom Zainab Jallow ak ñenn ci ñi nga xamante ne ñoom la jiite woon. Taxoon moom mu daxoon ci ñoom 30 ñu bàyyi liggéey ci béréb bu mu jiite woon, mooy Food Safety Quality Authority. Ci loolu nag moom fu mu nekk nii moom tamit dal dinañ ko génnee ci place boobu, yóbbu ko ci Ministry of Energy, mu def ko permanent secretary number 3. Newspaper bi nag dafa mel ni dañ ko demote ci ni mu ko waxee. Dañ ko xala, you know, wàññi ci li nga xamante ne mooy ci place bu mu nekkoon. Yëf yaa ngi nii, dafa mel ni nguur gi mujjee nañ cee jël beneen dogal. Xëj na comme staff si ñenn ci ñoom ñu ngi ko doon sàkkoo, nee nañu moom mu ngi doon njuuj njaaj alal bu fa nekkoon ak yeneen ak yeneen yi ñu ko tuumaloon, taxoon ba mu daaxoon ñenn ci ñoom. Ñu bari waxoon ci nag ak yooyu, waaye finally gis nañ moom tamit génne nañ ko ci place boobu.
That's right. Xam naa ne daxa bi moom mënoon naa ñàkk, parce que itam Amadou, gis nga ay suñu gars yi olof yi ñu ne suñ la diw baax na dinaa ndax mbokk yi ñoo ko wax. Parce que ñoom la nekkal. Gis nga place su liggéeykaay, ñi nga liggéeyal ñoo gën a xam li fay dox. Moo tax nguur gi dafa war di bàyyi xel si ñooñu. Waruñoo jox sa right, you know, ëttu buntu liggéeykaay yi nga xam ne si nguur gi la saytu, den ku si bu ñooñ jógee ci against directeur bi wala kenn si ñoom rek, kooku jël décision di leen daxal. Loolu dafa am lu si nekk. Because ñoom itam dina am right si yow, si sa doxalin. Suñ gisee ne awut yoon, nguur gi dafa war a déglu, parce que ku dox, ku nekk si kanam doxalul lu aw yoon. Ñi fa nekk ñoo ko gën a mun a gaaw xam, fekk audit demu fa. Audit at ak at lay nekk wala du gaaw, waaye ñi nga xam ne ñoom la jiite, suñ génnee yuuxu, there is something, am na lu xew si biir, te ñooñu ñu ngi fa woon na teg. Buñ génnee yuuxu ne am na lu xew, su boobaa nag taxaw seetlu dafa jot. Lan la nii di jooy? Ndax lu ñoo wax si kii dëgg la? Ndax daf leen neexul rek si seen kanam moo tax, wala dafa am lu si laxasu? Xam naa loolu moo amoon, moo tax yàgg, moo tax gaawul doon. Buñ gëstoo ba gis ne ñooñu, waaye ñu fa yàqoon, dañ leen war, fekkee ne ñoom itam amuñ problème, dañ leen war a dellu si seen place, ñu continuer liggéey fa. Moom tam mu gën a fu mu dem rek, mu xam ne loolu la Yàlla dogal si moom, mu jàpp foofu liggéey rek. So noonu la amee. Waaye daal ñu bàyyi xel ne ku jiite ay nit, bu ñu yooxu, nguur gi moom am na right dem taxaw seetlu si, seet lan moo tax ñooñu di yooxu, lu ñuy wax si yow ndax mu ngi si. Waaye nag waruñ laa may sax ngay daxa keneen, parce que du loolu.
Waaw. Dégg na Sam ñuy wax ne ñoo ñi nga xamante ne daxoon nañ leen, léegi ñu ngi wax ne nañ leen dellu si seen place. Xaw ma ndax loolu dana am wala du am, ñu seet rek fan la ñoo mujjee ak yëf yi. Bu dee moom finally, comme ni xibaar bi nu ngi ko waxee, jógee nag ci place boobu, ndax ñu fa jege woon nañ dellu si seen liggéey am déet. Su ko defee mu ngi noonu ci li nga xamante ne mooy ci développement boobu. Ñu wax ci beneen release, Jarra Kanyi Kunda Imam speaks. Imam Ba Kawsu Sedi Khan, who was arrested and detained by police in Mansakonko over Friday prayers, said his decision to lead prayers was based on advice from the elders from Kani Kunda and has nothing to do with what government, okay, to do with what government. The Jarra Kanyi Kunda Imam was arrested last Friday for defying government's ban on the performance of congregational prayers, including public gathering not to be more than 10 people. According to him, the decision to arrest them came as a big surprise because they were not given any prior warning before the arrest. He said shortly after the prayers, a group of paramilitary officers appeared before them and asked them whether they performed Friday prayers, which he responded in positive. They then told us that we should board their vehicle and answer to the commissioner. All the elders want to go, but eventually only I and seven others were taken to Soma police stations. We spent a lot of time at Soma police station before they finally, okay, before they take, okay.
Before, okay, I think I have to stop there. So yeah, dafa mel ni fu mu ne before they take a final decision or whatever. But that's fine. Ci lu munta xew ci gàttal rek, mun nañ cee jàpp ne moom imam baa ngi noonu comme ni ngeen ko gisee. Buñ ko bàyyee, nee na daal ñoom li taxoon ñu julli mooy ci ndigal yi nga xamante jógee ci kilifa dëkk boobu bum ne, waaye nekkul comme nguur gi lu mu wax. Te tamit nee na jàpp bi sax mënoon naa ñàkk, ndax mënoon nañ leen woon ñu wax leen ne buñ ko defati ak yooyu. Waaye gis nañ ne ñoom dañ leen yóbboon gannaaw buñ jullee juma te nguur gi tere woon lu mel noonu.
Well, wax dëgg Yàlla, mun neen wax ne nag dafa xaw a doy waar, parce que foog naa ne nag ñu bëri xawoon nañ koo yëg.
Waaw.
Waaw, xawoon nañ koo yëg. Ñoom nag lu taxoon ñuy dem julli, imam bi xaw na indi leeral si loolu. Waaye daal man daal lu ma xam daal si réew, su buur teree daal bàyyil.
Waaw.
Waaw, parce que wax dëgg Yàlla, ñàkk a julli jumaa bi amul benn bàkkaar bu si tegee jullit amut. Parce que ki la sant julli, kooku moo fi indi mbas mu nga xam ne nii.
Waaw, dëgg dëgg.
Mun nga see jëlee lu ne. Dama ko fanaan ñu ko rek dem julli ji suma nekk, amul benn. Yàlla mu ngi everywhere, mu ngi fu nekk. Some people they say that dañ war a bàyyi nit ñi dem julli ñaan nangam nangam nangam. Wax naa la ko léegi, du si jàkka rek la Yàlla dina
Ndax gis nga, dëgguma la sax, dama dégg keroog maa ngi déglu benn radio, ab ku call mu ne lu ñoo wax ni nit ñi buñ julli loolu dafa dangerous, parce que mu ne ñu ngi wax ne nañ ñaan te dañ war a bàyyi nit ñi comme noo ko waxee ñu dem ñaan. Mu ne feebar bi ku ko am sax, boo ko amoon booy dem julli ji, booy dem ba dugga si jumaa bi, si biir jàkka bi, su feebar bi daf lay bàyyi nga dugga ba pare, su foo génne bu lay jàpp mu jàppaat la, waaye doo mun a ànd ak feebar bi si biir jumaa bi.
Dafa wax rek ñi ñaa ngi réer la si biir mobile, ñi ngi jël mobile si biir jumaa bi. Loolu wax bu yàqu la rek. Kooku dafa wax lu mu lifin rek, waaye mobile moom ñi ngay sàcc si biir jumaa bi.
ko ne ah, loolu
Waaw. Da ngaa dem julli, sa mobile doo ko gisaat te yàgg ana loolu.
Waaw, xëy na lu moo waxee mooy ci comme néegi Yàlla la, xëy na Yàlla du nangu feebar bi ñëw foofu ta daj am ko ànd ak feebar bi laalante ak moom ak yooyu.
Lu mu bëgg la wax rek, waaye Amadou, nekkul ne si ñaan bu ñoo ñaan si jumaa rek la Yàlla di nangu. Ñaan yi Yàlla di gën a nangu pire sax duñ ko defee si biir jumaa, parce que lu fu gën a Yàlla gën a soxla yaag moom ngeen wee it's 3 o'clock time boobu noonu, ñu bëri du ñu am time dem si jumaa ji. Boobu da ngaa laaxu si sa béréb, foofu la la Yàlla di gën a lifine sax den. Loolu Yàlla nanguwul ñaan noonu la si jumaa rek la Yàlla di nangoo ñaan. Yàlla mu ngi fu nekk, sa xol bi na set. Boo demee si ruq boo nekk rek, boo ko ooyee mu easy la, parce que moom moo ko wax.
Am yéene bi.
Am yéene bi. Fu nekk nit mun na fa toog ñaan. Waaye dama la bëgg a xamal ne ñaan yi bu jinne doon nangu, 999 bi yëpp defee wuñ ko si biir jàkka bi.
Mu ngi noonu.
Waaw, so
Këli, waaw, mu ngi noonu. Affaire yi diine la ak yooyu. Duñ ci sori, waaye loolu mooy xibaar bi. Waaye daal xam naa ne ñëpp war nañ cee mun a bàyyi xel, ndax fii sax léegoo léegi ci biir kombo gi fii da ngay dégg dana am ñu ba léegi ñi nga xamante ñu ngay julli. So loolu yëpp nañ ci bàyyi xel. Su ko defee ñu seet, let us not beneen, let us not utilize this for any game because our lives are threatening. Honorable Halifa Sallah. Now, the lawmaker for Serekunda has advised Gambians to join hands in the fight against the deadly coronavirus and not use the movement or the moment to make any game out of the moment. Speaking at the National Assembly on Monday, Honorable Halifa Sallah said political partisanship must disappear. Let us not utilize this for any game because our lives are threatened. Halifa Sallah mu ngi noonu, mu ngi woote daal nañ gën a booloo daal di xeex mi jàmmarloo ak coronavirus bi le mun koo daan. Ñu ban ci boole li nga xamante ne mooy lu ci bokkut ay yëfi caaxaan yooyu, wala di ci indi li nga xamante ne mooy, you know, ay politique ak yooyu. Nee na loolu waru cee bokk, ndax suñ life si daal fu mu nekk nii dafa mel ni ñu ngi ko traité mooy dañ ñu xala daal
song. Wax dëgg Yàlla, waaw, dañuy xoj de.
Daf ñu xoj.
Dañuy xoj moom, wax dëgg waaw.
So loolu mooy kàddu Halifa Sallah, te xam naa nit ñi nañ ci bàyyi xel. Su ko defee ñu ko béy dem seet beneen newspaper, ñoom tamit lan lañ ci indi, nañ ci toftal Standard newspaper. Standard nee nañ tey ci suba sile, Chairman Sonko refutes UDP's reasons for expelling him. Mu ngi noonu. Leneen lu ñu indi, Assembly says new ombudsman must first resign from his job. Madrasas complain exclusion from MoBSE media lessons. GAP faults emergency without monetary package and Barrow pardoned Darboe. Mu ngi noonu, comme ni ngeen ko gisee, noonu lañ ko indee ñoom ñii di Standard newspaper. Su ko defee ñu seet ci luñ ci wax, ñu dooree ko ak Barrow pardoned Darboe. Now, After 3 years of speculation both within and outside the Gambia, the Standard yesterday obtained evidence that President Barrow had actually pardoned Ousainou Darboe and 38 others. Lawyer Darboe and 18 other UDP executive members were arrested, tried and sentenced to 3 years imprisonment in July 2016 for taking part in an unauthorized demonstration demanding the release of their youth leader Solo Sandeng, dead or alive, who died in the hands of the security forces. At the peak of former President Jammeh's dictatorship and barely 4 months of what would be a decisive election, Ousainou and his executive members were rounded up in the street and detained before being charged and subsequently jailed. Ousainou and his colleagues would spend only the preceding 4 months for the election in prison and were swiftly released on bail just 5 days after the historic 2016 election. He would go on to become foreign minister and then later vice president, but since relations soured between Barrow and Darboe, there was persistent speculation that Ousainou was not pardoned, with some Barrow supporters crawling, suggesting that he should be sent back to prison since he was on bail, having blamed him for causing rift in the government. Whether Darboe and his colleagues were pardoned or not remain an executive topic. Now, though, the Standard has come across the 2017 Government Gazette, which published that President Adama Barrow has actually pardoned Ousainou Darboe and 38 other prisoners. Waaw, mu ngi noonu. Standard ñoom noonu lañ ko indee, gannaaw bi nga xamante ne, comme niñ ko waxee, coow li bari woon na, am na am amut. Ñoom nee na am nañ ci li nga xamante ne mooy evidence, mooy firnde yu wóor ne ñoom, mii di président Barrow daal dina baala, dafa baala doon Ousainou Darboe ak ñim jàpp ni moom ñi nga xamante ne dañ leen jàppoon, tëj leen ci kaso gi ci li nga xamante ne gannaaw buñ génnee def li nga xamante ne mooy demonstration ci jamono former président Jammeh. Ci noonu nag, xam nga, bu ñoom ñaar buñ demee ba yëf yi xala jaxasoo, buñ bëgg ñu gis ne ñeneen ñi nga xamante ne àndoon nañ ak président Barrow wala ñu ngi ànd ak moom, comme niñ ko waxee ci newspaper bi, ne woon nañ sax Ousainou dañ ko war a delloo ci kaso bi ak yooyu. Waaye daal ñoom nee nañ fu mu nekk nii am nañ li nga xamante ne luy wone ne dëgga dëgga président Barrow baalaloon na Ousainou Darboe. So, pour mu leer.
Waaw, loolu xam naa ne xëy na ñoom dañ wax ak président Barrow moo leen wax loolu. Waaw. Parce que moom rek moo mën a indi leeral si loolu ne moom baalool na leen, wala fekkee ne dañ ko def si kayit, ñoom ñu am kayit boobu noonu. Kon ñoo am na, anyway, Standard am na fuñ plug seen wax ji. Waaw. Fuñ ko plug nag ñoom ñoo ko xam, waaye li si kanam daa rawale ay bët, te xam naa ne président Barrow bokk na si ñi mun a leeral loolu.
Est-ce que jàpp nga ne tontu dana am pour leeral?
Yeah, of course. Dinañ xaar ba si kanam rek. Mun na am tam lii lifin la rek, yëngal gësam la rek pour xam fan la affaire yi féetoo ak yooyu noonu, waaw. Waaye te am naa yaakaar ne Standard tam am naa duñ toog rek di bind leen neex ni am na fu ñu ko plug daal.
Ñoom kay buñ ne am nañ evidence kay. Waaw, foog na am na luñ am kay, am nañ li nga xamante ne am nañ ko.
Waaw, waaye li si des nag loi tam moom ñi koy doxal ñu ngi fa, xam nañ liñ si war a def bu baax, waaw.
Waaw. Ok.
Jamono jooju daal xam naa ne moom yàkkamte wu neen mu jógee fa.
Waaw. Waaw. Su ko defee mu ngi noonu, loolu mooy xibaar bi tey. Leneen lu si des ñu bàyyi leen ko ci luñ ci wax. Su ko defee ñu wax ba léegi ci UDP, ndax seen chairman Sonko refutes UDP's reasons for expelling him. The chairman of Brikama Area Council, who was recently expelled by the United Democratic Party, has refuted reasons given by the party for his expulsion. The UDP claimed that I was not active in the party, but I can tell you that I have been in UDP since 1996. I think photos can bear me witness. Photos can speak for themselves, Sheriffo Sonko said. Asked if he felt disappointed by a party that he claimed to be a member of more than two decades and whether this may deflect his attention from his mandate, Mr. Sonko said, "I can tell you that I am the chairman of Brikama Area Council and I am doing my work. I don't want to talk much now. What I can tell you is that the UDP has sent me a dismissal letter signed by Lamin Dambu Diba. I am still the chairman of the Brikama Area Council.
Asked whether he nurses any ambition to seek back a chairmanship in the event of a by-election, and if he would now officially join the NPP, Chairman Sonko said, "I don't have much to say right now." Anyway, we cannot go on the whole story about that, but liñ ci mën a jàpp rek mooy moom dal dina weddi li nga xamante ne mooy UDP, lu ñu wax ne moo waral ñoom ñu dàqa ko ci parti bi, moom àndut ci, te moom bëggut cee wax lu bari jamono ji, waaye moom xam na ne moom ba léegi mooy Brikama Area Council chairman bi, te moom mu ngee def liggéeyam comme ni nga ko daan defee. Ndax dana defaat ci, dana dem ci by election bu amee wala du yooyu, moom mu ne loolu yëpp du ci wax. Waaw, li mu xam te li wóor te wóor mooy moom mooy chairman bi, mu ngee def liggéeyam, te moom bokkoon na ci parti bi depuis 1996 buñ ko formé ak ba léegi mu ngi ci, te photo yi ak yooyu war nañ cee mun a indi firnde yu leer ci ni mu ko waxee.
Waaw, lu mu wax nag neexut a teggi. Ba léegi mooy chairman bi de, fii ba ëllëg, ba tey jii moo fa nekk, moo nekk, moo amee caabi office bi. Den li si des nag si kanam, loolu moom moo ñu leer, waaye wax dëgg Yàlla mooy chairman bi nag.
Waaw.
Xam naa ne li si des dina nekk ay dugg génn, waaye nag xam naa ne du yomb si jamono jile, jamono corona ji. Suñu waroon nañ see xaw a tegagum fële rek, bañ génn si rek, ñi seet naka lañ ko doxalee. Waaye lu mu wax moom, loolu moo am ba jamono ji, moom mooy chairman bi, te xam naa ne loolu moo ko itteel. Fu mu toog noonu, génneeguñ ko fa. Waaw, wax na dëgg, mooy chairman bi ba léegi. Seen buñ demee ba si kanam nag, luy xew, su xewee ñu door a xam ne nekkatu ko wala day continuer, loolu lu si des, waaw.
Process baa ngi on, xam naa ne xam naa UDP ñoom tam ñu ngi def seen mbir ba
Waaw, xam naa ne Anyway, xam naa ne du kuñ fekk si mbedd mi rek for ko indi ko teg ko, because li am ni Brikama chairman, area council chairman bi boobu du bu ndaw.
Waaw, boo kay ci UDP la jaar ba dugg si foofu si
parti. Ku nekk nag soo koy tànn rek du koy for. Kuñ xam la woon si moom, te am na luñ gisoon si moom ba dénk ko ko, waaw. Waaw, man daal lu ma doon wax daal mooy waxtaan daal daf si doon baax daal, waaye daaxa daaxa daal man óoluwuma ko. Si time mi dajale ngay daaxa rek.
Waaw.
Su ma jege woon président, su ma jege woon kii naka la, Lawyer Darboe, dinaa ko ko wax de.
Muy naxante.
Muy naxante. Te daal dafa mel ni am na ñu nekk
Waaye nag spokesperson bi nee na loolu yëpp def nañ ko, jiital nañ ci waxtaan ak yooyu.
Non, waaye waxtaan bi dafa des rek. Daaxa bi daal moom am na si man daal.
Waroon naa mun a ñàkk.
Waroon naa mun a ñàkk. Ñii très, ñoom war nañ am ñu xereñ si mu war a mun a wax si ku bëggoon a dem wala si ku xelam nekk si dem mu wuññeeku. Te loolu mooy politique. Da ngay xereñ noo waxee nit ki ba mu génn si lu mu nekk, ñëw fekk si la si li nga nekk.
Ok.
So loolu mooy xereñ te politique, waaye yow nii rek nga demal. Ah, su yàggee ñëpp dañoo dem de.
Dafay yomb de.
Dafay yomb trop.
Ok, su ko defee ñu wax ci leneen. Madrasas complained exclusion from MoBSE media lessons. Now, a number of Arabic schools have expressed dissatisfaction for not being considered in the Education Ministry's lessons to the media program. The Gambia government, through the ministry, provided millions of dollars to fund lessons by radio and TV for students as they stay home to prevent the spread of the COVID-19. The lessons has since started on radio and TV, but Arabic students and teachers are not included. Speaking to the Standard exclusively, Usman Jallow, an Arabic teacher at Nuruddin Islamic School, said the decision to exclude madrasas is discriminatory.
Definitely. Am nañ si right.
Ah, yow bii teel ngaa conclude di.
Ah, am na den war a bokk si bagage yi di, ñoom tam dañoo jàng.
Waaw, gis nga.
Waaw.
Waaw, ñoom daal gis nañ ne dañ leen xala beddi si yëf yi.
Si affaire yi. Waaw, loolu nag de si leen bokk de. Si leen bokk bu baax a baax a baax. Ñoom tam waroon nañ leen see bàyyi xel. Waaw, waaye dafa mel ni daal dañ leen si xaw a lifin desal gannaaw. Ah, wax dëgg Yàlla si leen bokk de, Amadou, nit ki lu mu bokk da nga ko see boole.
Waaw.
Waaw.
Mun na am oversight la tamit ci ñu doxal jël dogal bi, Ministry of Education. Waaw, mun na am dañ ci bàyyi xel.
Waaw, mun na am ñu bàyyoon si xel. Waaye nag am nga madrasa yooyu noonu, nguur gi tam daanaka dafa leen de xaw a seetaan de. Te ñooñu nag ñu jar a jàppale leen, parce que ñooñu wax dëgg Yàlla seen jàng am na solo. Te dëkk yi bëri sax dañoo fight pour ñu boole leen si lifin yi, si ñi nga xam ne ni buñ paree sax dem war a liggéey si nguur geeg yooyu noonu, ñu recognize leen bu baax a baax. Te am naa ne bu ñu leen recognize woon lii dinañ leen ci boole, waaw. Te boolewuñ leen ci, ñoom tam ñoo ay yëngatu daal.
Ndaadu.
Waaw, ñoo ay yëngatu, waaw.
Oh, ok.
Parce que si leen bokk de, bagage yi nag lépp ñëpp la de.
Ndaadu.
Lu nekku ne
Waaw, loolu de dëgg la moom. Waaw. Waroon nañ cee mun a bàyyi xel bu baax a baax pour ñu boole leen ci comme ni nga ko waxee. Ñoom daal dafa mel ni gisatuñ seen bopp ci yëf yi. Su ko defee ñu dem seet ci beneen ci li nga xamante ne mooy ci newspaper si, foreign newspaper.
Ñoon la ñoo àndal. Holder of public office cannot be ombudsman. Mu ngi noonu nañ ko indee ci Foroyaa. Deputies tell VP Touray. Minister Samateh says they have reprimanded those who wanted to misappropriate coronavirus funds. Gambia National Trade Union Congress urges government to reduce fuel price. Vendors continued lamentations of difficulties of market shutdowns. And of course, coronavirus pandemic impacts on livelihood of artisanal fisher folk. And editorials on the Foroyaa says COVID-19 is a real killer. The British Prime Minister is infected. And the question of the day says, how will the National Assembly monitor the 500 million dalasis allocation to fight COVID-19? Su ko defee mu ngi noonu. Loolu la Foroyaa indi. Ñu seet si nag ci benn ñaar, ñu indi Minister Samateh. Now, the Minister of Health, Dr. Amadou Lamin Samateh, told parliamentarians on Friday that there was no need for alarm because they have reprimanded some individuals who wanted to misappropriate public funds meant to combat the coronavirus. Dr. Samateh said, "We know we have people among us. They will not change and they will not give up trying to steal. They will keep on trying, but they will never succeed. So if people try and their trial leaks, I don't think that calls for alarm." Samateh's clarification came on the heels of a leak letter showing how some officials wanted to misappropriate public funds under the pretext of allowances. Mu ngi nii, yëf yi nag gars yi dañ ci doon wax bu baax a baax, te gis nga fuñ toll. Ministre bi daal leeral na yëf yi, nee na ñenn ci ñi nga xamante ne ñu ngi ci ñoom ci biir bëggoon def seen ay njuuj njaaj, teg nañ leen béréb daal pour dégg def dara ci li nga xamante ne mooy dañ war a digg ak ñoom daal ci nuñ ko waxee. Su ko defee.
Comme njuuj njaaj, comme
waaw, xaalis bi, waaw, xaalis coronavirus bi.
Xam nga loolu mënut a ñàkk. Bagage yi nu mu doon ñëwee na ne bu waa ji bàyyiwul xelam. Koppar dafa nooy de.
Dafa nooy de.
Dafa nooy te nu mu doon ñëwee mu ngi nekk pam-pam la doon ñëwee. So loolu nag bu ministre bi bàyyiwul xelam, te li si ñaaw nag si kawam lay bécceeku. So moo tax xam naa ne dina yokk taxawaayam bu baax a baax, gis ne.
Waaye dëgg dëgg am na ñu doy waar de.
Non, koppar am nga.
Yow nit ñaa ngi sacrifice pour mun a daane coronavirus, nga see jéem a seet loo si am.
Wax naa la façon yi mel nii ñu bëri si leen dee capitaliser pour mu jéem see mun a doxal seen soxla mu dem. You know, ku nga xam ne loolu mooy liggéeyam. Lu mun ta xew rek moom daf see wut, daf see capitaliser pour mun a am chance am dem. So loolu du problème, waaye daal na si gën a taxaw bu baax a baax te xam ne ñu génnee seen alal jox leen ko.
Dëgg dëgg.
Réew mi la ñoro, waaye am nañ fu ñu ko def. Definitely, comme nag bu réew mi laajtee, raw président bi sax génn woote ñu bëri ndimbal ñi ñëw. Definitely xaalis boobu dafa war a dellu fu ko nit ñi yóbbu. Waaye du ay ñaari benn individual o ñaar ñooy war a dem jël loolu di ko pasar pasare. Loolu moom na si gën a yokk taxawaayam. Te li mu ko leeral ni am na si solo bu baax a baax. Te ñi nga xam ne ni dooroon nañ ko, nañ de jël exemple si ñoom ba nga xam ne ñu fa des dootuñ ko ñemee def. Parce que koppar wax naa ñi ko joxe am nañ fu mu mun a dugga fu leen jëriñ. Waaye nag réew mi soxla pour ñu dimbale askan bi, ñu ekkati ko jox ko askan bi, na loolu dellu si askan bi, bu ko ay ñaar nit ñett jël di ko.
Waaw, dëgg dëgg, loolu de mooy
yoon. Man na ñaawoon naa si njort de.
Moom da dalal na xel yi, dalal na xel député yi ak nit ñi. Nee na daal li ci doon am loolu moom, ñoom dañ ci taxaw. Te moom nee na daal li nga xamante ne mooy taxawaay bi, incha Allah, assuré nit ñi, dana ci def lim mun, te am nañ ci yaakaar ne comme commencé nañoo jël ay dogal yu mel ni dana am solo ñu bàyyi ci xel. Ñeneen ñu xalaatoon lu mel noonu wala bëggoon def lu mel noonu, Génn ci, xam ne lii nekkul li nga xamante ne dañoo caaxaane di ci bind ay allowance yi nga xamante ne bokkul ci ak yooyu pour si yóbbu seen poche, yooyu dafa doy waar.
génn si.
Waaw, su ko defee, loolu moo jeexal newspaper review bi, jeexal li nga xamante ne mooy suñ first half bi tey. Xam ngeen ne léegoo léegi ñoo extend li nga xamante ne mooy programme bi tey tamit, nañ ko def ñu am extended version, waxtaan ci li nga xamante ne mooy ci coronavirus ay mbiram, waaye coronavirus ak transport ak impact bi. De foog ñu dellu si waat ci transport bi, ñu waxtaan ci, parce que am na li nga xamante tamit juddu na ci diggante bi, ci diggante transport secteur bi, nguur gi taxaw, dogal yi ñu jël, Ak benn nit ñi nga xamante ne ñoom ñoo jee dem beneen, jógee ko ci beneen place dem ci beneen place. Yooyu yëpp gis nañ ci li nga xamante ne mooy ay jafe-jafe. Ñu war cee waxtaan léegi léegi. Ñu jëlee short break, ñu dellu ci àndaat ak yéen ci loolu. Bu leen sori, léegi léegi ñu dellu ci, incha Allah.
Good morning. Ndewoli bare na. Jox ma kaasi mbombor. I'm ready for a good day. Morning.